Tamxarit bi moom, wax dëgg Yàlla, cere yeeg yooyu ngeen di laaj, ñu ne wala léegi ni ñu cere dañ koo xamul, ndax cere ji léegi lañ koy jàpp di ko bomb ak di ci def diw ak bam boo ko xoolee sax sa yaram di daw. Loolu nag moom jaaduwul moom, ndax day indi feebar rek, lekk ko guddi tëdd.
Moo tax Tamxarit cere ko tax a jóg. Mag ñi bu ñu reere ba noppi, fañ doon reere dañuy tibb ab kol-kol teg ko ci bool su tuuti, taaj ko fa ñu jal nañu xam nga dañu ko jal, dañuy jal fa bool bi tegoon, jal ko ba mu jóg, ñu wéex digg ba, teg fa bool bu ndaw bi, kol cere bi, teg ko ca bool ba, ub ko, këpp ca bool ba ñu doon reeree. Soo këppee ba noppi laax de, bu ñu këppee woon, ndax këpp bi gone ak mag ak ñëpp a yem. Booy fuug, bisimilah, say loxo ngay jëkk a fuuge.
Noppee di këpp.
Këpp gi lan moo ko waral?
Këpp gi ne nun fi lan ko fekkoon. Ñun daal fi lan ko fekkoon, sosuñu ci dara, lépp dañ ko fee fekk rek. Këpp geeg taaja bon bi yëpp fi lañ ko fekk. Damaa xamul nag ren danañ ko mënam néeg.
Këpp yeeg ak yitim moom daanañ ko def, waaye xanaa man da yaakaar naa ne ay biddaa rek. Këpp moom daanaka nit ñi defatuñ ko sax nag moom. Këpp moom nit ñi sax defatuñ ko moom. Dañuy reer rek tëdd. Nee daal seet ci ku feebar, dox ci mbokk daal baax na. Boo mënee dem ca way daw la siyaare, ñaanal leen it baax na. Loolu daal laa ci xam. Man daal cere moom bu ma koy togg, wax dëgg Yàlla, du ma ko bomb, du ma ci def diwlin, du ma ci def ay beurre ak yooyu. Damay togg sama cere rek simple, naturel rek laay def, wax dëgg Yàlla, ndax daal moom.
Njëriñ yi lépp su ko wax yi ci mujj daanaka fi nii dañ ne bëgg ne ku ci leewu, bëgg ne ku ci tusgal. Tusgal bi wax nañ tusgal boo ko tusgaloo, Yàlla ne doo silmaxa ci àdduna. Boo ko booy sangoo tamit, wax nañ ni li naan feebar mbas doo dal. Maanaam daal njëriñ li dafa bari bari lool. Wax nañ bëgg nañ tam ku ci siyaare yi tam nit ku tëdd ku wéradi, jéego yi ngay dem ak yi ngay dikk yëpp moom lay dala ko bindal yiw. Bopp jirim tam bëgg nañ ku ko ci raay. Waaw, bëgg nañ tam ku ci bigal sa njaboot, ndax wax ni bigal njaboot bi la nga ciy def te def ko ngir jëm suñu borom, loola suñu borom da koy fulal, da koy fulal ba sa wër.
Ñu këppee woon, ndax këpp bi gone ak mag ak ñëpp a yem. Booy fuug, bisimilah, say loxo ngay jëkk a fuuge, teg ci say tànk, wëlbati ko woon ko ginnaaw, fuuge saw taat. Bu la neexee, su la neexee nga fuuge bopp, bu la neexul nga bàyyi.
Maanaam man ay taaja boo nag yooyu yëpp daal, maanaam daal liñ ci jot a xam daal mooy Tamxarit dikkee dañ ciy julli, di jaamu Yàlla comme ni ko lislaam waxee rek, di seeti borom xam-xam, di leen siyaare ji.
Doom ci jëbi mu loolu lu ko tax a jóg dafa yàgg.
Maanaam ñun ba ñuy gone dañ daan wax jant bi boo xëyee day fóot.
Waaw, dañu Aadama ak Awa ñoo ciy fóot, te dëgg la it nag, dëgg la. Buñ Tamxarit ba ci boo xoolee jant bi xam ne am jant bi am na lu ci ne. Mi ngi mel ni tey nga reer bay tëdd, ñu jàpp weer wi. Weer wi suñu ko jàppee dëgg dañ ko téye, dañ ko jàpp. Ñu ko jàpp nag mooy xale yu jigéen ñu ànd ak i sabar, ay sabar ak i tama la ñu àndal. Tama yi daal ñuy fecc, bu ñu feccee ci kanam weer wi mu ne tekk taxaw dootu dem. Loolu mooy jàpp gi ñu jàpp weer bi. Du caagi nag da ngay dem ba ci weer nga ni ko nuus ak say loxo, déedéet. Loolu mooy jàpp weer bu gone jigéen ñi bu ñu woo ko soo di fecc, di bu fecc ni ci kanam weer wi, weer wi day taxaw.
Maanaam bu ñu jàppee weer ba pare, maanaam lu ñuy wax ba
Boo jàppee weer wi da ngay wër dëkk bi, dëkk ba nga dëkk, yow leen tinu seen mbokkum jullit. Weer wi ab jullit la comme yow, jullit la comme yow, yéen a bokk fu ngeen jëm, sa yéen ñëpp.
Maam, li ci xew bari na lool, ndax suñu maam Adama mi nga xamante ne moom meññ mboolem askanu doomu aadama yëpp, ba tax Yàlla wax ne wala xadd karam naa bani aadama. Suñu maam Adama ba ko Yàlla yóbboo àjjana, tooñ gam tooñoon Yàlla ci garab goo xamante ne suñu borom daf ko waxoon ne ko bul ko laal, te mu laal ko ba Yàlla mbugal ko ci, moo waral suñu ñëw àdduna. Bis bii ci la ko Yàlla jéggale. Suñu maam Ibrahima itam ci bis bii la ko Yàlla serale sawara wa nga xamante ne maam ñoo ngi ko ci doon mbugale. Sunu yonente Yàlla Moussa itam ci bis bu tedd bii ci la ko Yàlla musale ci Firawna ak i gaayam. Nga xam ne xarnu bi sax dañoo wax ne xarnu Moussa la, ndax bis boobu Yàlla dafa wax ne Moussa, xoolal askan yëpp bu nekk nga jël ci góor ak jigéen nga yeb ko ci sa gaal, boo xaree ndox mi dina mën a jàll. Moom bu xaree ndox mi day jàll, bu jàllee ndox mi keebalawaat. Xam ne maam bi Firawna ñëwee ak ñi mu àndaloon, ndox mi dee na woon. Nga xam ne maanaam ku ànduloon ak Moussa bis boobu muccoo. Bari na yu ci xew. Sunu yonente bi ñuy wax Yanqooba, sunu maam Yanqooba, Feebar bu rëy boobu ko Yàlla tegoon itam, ci bis bii la ko Yàlla jégale. Kon bis bi li ci xew lu màgg la, lu bari la. Jullit nag ñu ngi koy feetu côté bu nekk. Ni ngeen def itam dafa rafet, dafa jaadu, ndax jullit amul lu dul diineem. Te diine jëm ay ponk la yoo xamante ne moo ko composé. Am yoo xamante ne moo koy rafetal, am yoo xam ne da ciy doon farata, am yoo xam ne da ci doon sunna. Yooyu yëpp dañ ko war a xàmmee, ndax bis bi maanaam pëccëxoo gi bari na lool. Maa ngi tuub sax, xam naa loolu sax du question bi, waaye comme que ñun duñu ay boroomi xam-xam, dañuy wax rek ci tolluwaay suñu xel ak li nga xamante ne àdduna laaj na ko. Ndax mbas mi xew ci àdduna bi yëpp, ku ci nekk di ko moytu. Am na melokaan woo xamante ne ak jëfin joo xamante ne mbas mi bëggu ko. Te ñun gis nañ ne la war ci bis bi muy dundal sunna, topp ci mbégum suñu borom, ndax mën a bokk ci. Te bis bi itam ci la Yàlla di kiyee xaaj bi jëm déwén, Yàlla nañ ci bokk. Kon rafetal ko lu ci baax la. Ñun nag buñ dee génn sunu at di dugg at mu bees, yaakaar naa war nañ ko màggal ci jaamu Yàlla, war ko màggal ci yu bare bare. Waaye li ñu koy gisee ni mooy da ngay gis jigéen ñi sol solu góor, góor ñi sol solu jigéen, ñu naan dañuy taaju boñ. Loolu lislaam da ko aaye. Yàlla dafa rëbb kii góorgóorlu, jigéen gi góorgóorlu, rëbb itam jigéen gi, góor gi góor, jigéen jigéen lu, rëbb itam jigéen gi góorgóorlu. Gone itam nag war nañ ci wax ak ñoom ba ñu xalaat bis bi daal.
Ana lan nga ci xam?
Waaw, bis Tamxarit moom li ci xam mooy daa bokk ci bis yi nga xam si Yàlla daf ko warmaal, muy weer yi nga xam si Yàlla daa warmaal weer yooyu. Wax na ni sax dañu leen fonk, bëgg ku ci war loolu, lu mel ni bu ñetteel ba, bisu ñetteel ba, bu juróom-ñeenteel ba, wala bisu fukkeel ba. Bisu fukkeel bi sax wax na ni yonent bi daa fekkoon yahud yi fonk loolu, daa ko wor. Mu laaj leen lu tax ngeen di ko wor, ñu ne leen dañ ko di wor ngir di ci sant Yàlla, ndax ci la jégaloon Moussa. Yonent bi xamal leen ni gënoo leen mayee ci Moussa, nga xam si moom daa digle woon sax ñu koy wor. Waaw, bokk na ci daal weer yi nga xam si moom bis bu màgg la, dañ bëgg tamit xeeti jaamu Yàlla yu bari.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu jàllee ci marché bi, def suñu micro territoire, doon laaj lan moo waral Tamxarit. Am na lu ci bari yoo xam ne si ne xamal nañ ñu lan mooy aada ak cosaan ci Tamxarit bi. Wër nañ, am nañ ci ay kàddu yu am solo. Bi ñu jugee foofu, dem nañ ci sëñ Bass Mbacke, am na lu bari loo xam ne si ne xamal nañu ko ci Tamxarit bi. Ba tax na même weccoo yére yi ñuy def sax ci Tamxarit bi, muy góor ñi sol yére jigéen ñi, jigéen ñi sol yére góor ñi, ñu ne loolu tamit bokkul ci li nga xam ne si ni maanaam mooy Tamxarit bi. Ba tax na ñu defoon suñ micro territoire ngir wër, ñu xamal ñu lan mooy Tamxarit bi ak Tamxarit maanaam ci lan la ak yan anam. Léegi nag bi ñu jugee ci loolu nag, waa Yaatal Vision tey ñoo doon def micro territoire bi. Am nañ ci ay kàddu yu am solo nag, wax dëgg Yàlla, tubarkàlla. Di leen wax nag yéen ñëpp ngeen xaar Yaatal Vision ci ay yeneen anam ak yeneen vidéo. Bu leen fàttee abonné nekk te bës cloche de notification bi, parce que loolu moo leen mën a yëgal ne buñ dugalee vidéo mu affiché ci sa kaw écran. Kon nag di leen wax ñoo ngi ñëwaat ak ci yeneen i vidéo.